Tiwaawoon a woote, kon nag wuy ji leen, ku jóg wuy ji Mam Aas am say ngërëm.
Tiwaawoon a woote, kon nag wuy ji leen, ku jóg wuy ji Maam Aas am say ngërëm.
Tiwaawoon a woote, kon nag wuy ji leen, ku jóg wuy ji Mam Aas am say ngërëm.
Tiwaawoon a woote, kon nag wuy ji leen, ku jóg wuy ji Maam Aas am say ngërëm.
Tiwaawoon a woote, kon nag wuy ji leen.
Wàllu jumaa ji nag, qabla kulli shay'in mabda'uhu radiyallahu anhu wa ardaahu, Sëriñ Babacar Sy mi tëdd fii, fi mu tëdd da koo lew, ndax mag mi wax na ne xaalis bu mu ñaqal boppam da ko jëndee woon.
Sëriñ Babacar Sy radiyallahu anhu moo ko moomaloon boppam, mu jënd ko ci benn naar. Nitu Yàlla yi dañu am bëgg-bëgg, dañu am gis-gis. Dañu wax ni xulubul aarifina lahaa uyunun tara ma la yaraahu naziruuna. Nitu Yàlla yi xol la ñuy gisee, la ñuy gis bët du ko gis. Ñun nitu ordinaire yi ñooy gis li ñuy jàkkaar lool, waaye Yàlla may na nitu Yàlla lu ñu naan kashf ak gis-gis bu sori boo xam ne ñëwagul. Fa tabaarakallaahu, Yàlla boole woon ci Sëriñ Babacar Sy radiyallahu anhu. Mu dëkk ci këram gi fii nekk pàkk, benn naar moom ko, mu bëgg ko, yónni ci Sëriñ Abdou Aziz Sy, mu dem waxaaleeg moom, naar ba wax lu cher. Mu ñëw wax ko Sëriñ Babacar Sy, mu nar a fay. Sëñ Abdou ne ko déedéet, loolu dafa cher. Moom ci xelam ak ci bëgg-bëggam mu ni ko lu cher, lu baax amul njëg, loo yor njëgg rek cheratul. Mook moom ba Yàlla dogal ci gàttal mu jënd pàkk bi.
Ku ca def participation am, Soxna Aïchatou Kane. Mag mi wax na ne jigéen ñi bu ñu footaan daanañ fi ñëw di weer seeni póot. Mu wax soxna si ne ko bu ma sañoon de foofu duñ ko def póotu wéerukaayu póot. Ñu defaat ko. Mu ne soxna si, waxoon naa leen ne fii buñ ko def palaasu wéerukaayu póot, ndax li may ñaan bu ma ko Yàlla may dama bëgg a dëkk ak yéen tey ba ëllëg. Moo tax en 57 bi mu nelawee, le 25 mars 1957 bi mu nelawee, Serigne Abdoul Aziz Bilisaani ci làmmiñam wax na ma ne am na benn kilifa gu wax ne fuñ koy rob. Soxna Astu Kan wax ñooñu ne leen fii lañ koy rob.
Bis moom Serigne Babacar Sy mu taxaw ci kaw taaxam mi, gis ñu fiy tuur mbalit.
Fii ci béréb bii ñu toog.
Béréb bii ñu nekk, lu njëkk muy nekk jàkk. Mu wax waa këram ci kàddu soxna Astu Kan soxnaam ni ko fii ñuy tuur mbalit nañ ko tonni, bu fi kenn tuurati mbalit, ndax dama bëgg a dëkk ak yéen ba faw. Da daan junj rek ñu añ mbalit ma, muy na ngeen ko bàyyi xel. Ñu toog jëmmi jamono mu gisaat ay jigéen nekk fi di fóot di weer. Mu woowaat soxna si ni ko bërëb bii ma dénkaane woon tey la dénkaane bi gën a feddaliku, dama bëgg ñu bañ fee defati dara, bu fi kenn fóotati, bu fi kenn tuur mbalit.
Boobu bis sax la jënd ciment, móollu, def ko muy làkk, mu muur ko ba mu muur, mu utal bunt tëj ko.
Ishaara la woon, mooy lii. Biñ ko fi defee, ñu suturaal ko fi. Guddi gam fi njëkkee tëdd, mag wax na ma ne ci boori 4 heures du matin la Serigne Cheikh wax ne am ñeent ñu mu giseel, wax leen ne fii dama koy def juma.
Moom Serigne Babacar moo ko wala Serigne Cheikh?
Serigne Cheikh moo ne fii dama koy tabax def ko juma ci 4 heures du matin. Mag ma ne ñoo génn ñoom ñeent, Serigne Cheikh jiite leen. Booy rëdd jàkka, biddiw yi, ñeenti biddiw yoo xam ne ñoo tiim Kaaba ga. Boo demee ci ilmu nujoom, dañ koo tënk: daj un wa xamsatun bila aqdaami wa baadu ajda un fi inqisaami. Ca woy ca la dem bi mu 12 weer, wolof ne weeru biir. Ñeenti biddiw yooyu seq moo waral ñu andi ko quatre koñ. Ñaar yi nag mooy def direct, boo kabaree nga ne direct sa jë ci kaaba gi. Ñaari biddiw yooyu nekk say escorté la, ñeent ñi ne ci gannaaw di leen xool, moo ko waral. 4 heures du matin la Serigne Cheikh génn ànd ak ñetti mag ñu wër ko def ko wi. Loolu la ma mag wax.
Tiwaawoon a woote, kon nag wuy ji leen, ku jóg wuy ji Mam Aas am say ngërëm.
Tiwaawoon a woote, kon nag wuy ji leen, ku jóg wuy ji Maam Aas am say ngërëm.
Tiwaawoon a woote, kon nag wuy ji leen, ku jóg wuy ji Mam Aas am say ngërëm.
Tiwaawoon a woote.